Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internet Jéeri Jéeri TV. Tey nag dañoo ñëw indil leen artiste boo xam ne mu ngi bàyyee ko ba Kaolack, muy Boy Aka. Mu ñëw fii tey nag ngir waxtaan ak yéen. Ñu war a waxtaan ak moom ci carrière am, ci ni mu gisee musique bi instant bi ni muy demee ak li xew ci musique bi fan yi. Waaw, ñu nar a waxtaan ak moom lu bëri. Boy Aka, nakam?
Waaye sant bu wér a wér a wér, jërë ma ci mbay sax yaa nga la mbaay. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci askan wi yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Di wax ni kontaan naa trop tey ci ñu jàkkaarloo war a wax ci askan wi.
Waaw, kon ni ñoo ko déggandoo ni mu waxee noonu. Léegi nag Boy Aka, dañ lay laaj Boy Aka bi fu mu sokkee ko ak Aka si boppam moom fal ban dëkk la sokkee ko?
Waaw, Aka Boy Kaolack, loolu dafa leer. Nit amoo lu dul say soppe ak say fans. Moo tax bu nunu lay bëggee rek noonu nga leen di bëggee. Moo tax Aka Boy, Aka Boy fu ne nga koy dégg. Di sant Yàlla nag, di leen bëggee ñoom ñëpp, ndax tur bu ne ci man rek fans yee ko def. Xam naa ci buñ gënee xóotal dinañ gën a leeral lu bare bare bari. Mais tey da nga laal lu ma ñor, muy askan wi ak jamono ji ni mu demee ak wax jeeg coow leeg, maanaam mbaax dafa jafe daal. Te xam naa ne foofu dinañ fa xuus lu bare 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 bare, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Kon ñoo ko déggandoo. Mais nag bu ñu paree ci loolu, dañ lay laaj lan moo tax sa première son nga tuddee ko Sunu Borom, ndax gis nañ la gars yi yëpp dañu commencé mbëggeel, ku fi génn tey mbëggeel ngay lii ut lu gars yi challenge, gars yi challenge su ko affaire yi daw, mais yow dañoo ñëw nga gis nga sargal Sunu Borom.
Ok, laaj nga ma lu am solo, ndax àdduna dara mënul sotti te Yàlla àndu ci. Te nit looy door lu ne war nga cee seet sa boroom, war nga cee ñaan sa boroom, war nga cee tàggu sa boroom. Moo tax sama premier morceau ma way ci Yàlla sunu boroom mi nga xam ne tey bu ko neexoon fii ma toog duma fi toog, ndax lu am Yàlla la. Sant ko ci, wax ci la in zakartum la azidannakum, ndax moom moo ne ku ma sant ma dolli la, ndax Yàlla sunu boroom amul moroom, te kenn mënul tàmbali dara te neexul Yàlla suñu boroom. Yàlla mooy boroom jaam ñi. Mais nag di ñaaxaat rek ne woykat day yeete. Ambiance bi neex na, xam nga affaire yi bari na, mais suñ demaatee ba ci biir dañoo war a delluwaat, gëstuwaat, gën a xool parole yi riche, ñu sànni ko askan wi ngir ñu mën a jariñu. Te xool loolu seetlu naa ba seetlu xam ne dafa manqué ci musique bi. Waaw, mais nag fa ndox daan taa, saa yoo demee fekk fa tepp-tepp. Ñu xoolaat sunu mag yi fi nekk, ku mel ne Papa Thione Seck, Papa Youssou Ndour, Papa Baba Maal, Papa Omar Pène, Papa Ismaïla Lo, nga xool déglu seeni morceau, xool baat kàddu yi am sens yi ñu ci doon wax. Xam nga ñu jéem a roy ci ñooñu, maanaam indiwaat loolu. Ñu ngi ci yoon nag, ku nekk yaa ngi génne muy neex àdduna bi yëpp. Mais li ma bëgg mooy ñu dellu di ñaaxaat askan wi bu baax a baax, parce que fu mu toll nii boo bëggee dégg-dëgg Sénégal jaxasoo na trop, jaxasoo na woy.
Waaw, kon ni ko Aka waxee, nee na Sénégal jaxasoo na trop, te autorail bu jubee kaar, bu jubee gaar day corné. Moo tax nag mu ñëw indi Sunu Borom. Waaw, li mu wax nag dëgg la, ndax li fi gars yi way ba léegi mu ngi fi des, ba léegi mu ngi fi des, ñëpp nga koy mën a déglu. Kon nag gars yi kon déglu Aka li mu wax noonu, di bàyyi xel ci paroles yi, ndax paroles yi day tax day am, day doon lu am solo. Waaw, bu ñu jógee foofu nag Aka, dama bëgg nag nga may ñu tuuti si Sunu Borom gi, ndax Sunu Borom gi xam naa ni neex na gars yu bëri, internet yi ñu ngi koy laaj, ku nekk di ko laajte. Loo ñu siy may ci Sunu Borom gi?
Ah, li ma gis léegi ci jamono ji dafa doy waar. Dangay reew ñu bëgg laa baaxal, gaañu yaru leen bala ñu leen a saraxal. Àdduna ko mere miiri, duniyaa ko mere jéeri, bàmmeel jëfa fay wàllu boroom. Ay waay, jëfa fay wàllu boroom. Ku Yàlla jiital faw nga jiitu, ku Yàlla jiital ku ko nara gannaawal yaay des gannaaw ba far juutu. Àdduna dangay reew ñu bëgg laa baaxal, gaañu yaru leen bala ñu leen a saraxal. Bàmmeel jëfa fay wàllu boroom. Ah, li leer na ma.
Waaw Aka, li nga wax am na solo trop, mais noo gisee léegi jamono gi ni mu mel? Gars yi, artistes yi léegi ñu ngi nekk seen biir di xiiroo ko ŋaayoo.
Booy yi di jéem a xeexante seen biir, nga dégg Wally génne fi son, ñu ne Sidee ko moom, Sidi génne son, ñu ne Waalee ko moom. Noo gisee loolu noonu ak gars yi ni ñu yàqantee ci àdduna bi léegi nii? Nga gis fi ki xew léegi nii muy Adamo, affaire yu bëri bëri noonu. Yow noo gisee loolu noonu? Ndax rafetlu nga ko wala ñaawlu nga ko?
Waaw, diggante Wally ak Sidi Diop moom, ñoom ñaar ñëpp samay frère lañ. Ñi bëgg Wally ci Wally rek la ñuy wax, ñi bëgg Sidi ci Sidi rek la ñuy wax. Mais li am solo mooy lépp Sénégal la, na nit ñi bàyyi loolu xel. Te ki ñuy roy tamit reprendre morceau icône la, muy Youssou Madjiguène. Mais lépp Sénégal la, war na mën a rafet. Teyit Wally bañul Sidi, ndax bu bañoon Sidi, bu Sidi ñëwee kaw seenam du ko recevoir, am déet? Teyit Sidi bu bañoon Wally du way ay morceau Wally. Te tey macha Allah, maanaam man pour man daal dafa am benn contretemps bu am rek, waaye ñoom ñaar ñëpp pour Sénégal moo leen tax a jóg. Te ñoom ñaar ñëpp vraiment kenn amu ci problème. Di ñaan Yàlla dolli jàmm, ndax coow loo fi gis nag ci tekk lay mujj. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Affaire bi nga ma wax nag ci jamono ji, sutura amatul, baax jafe na, ku nekk defe nga ne looy def kenn xamu ko, wala ku nekk jàpp nga ne li ngay def xam nga. Mais nit war ngaa xam mooy kan, parce que loo fi gis rek dañu koy nettali ëllëg. Te jamono ji nit ñi amatuñ, maanaam amatuñ rusukaay. Képp kuñ fi weer rek yaa weer sa bopp. Nit booy def lu baax, buñ la bettee xam nga ne def nga lu baax, booy def leneen buñ la bettee xam nga ne def nga lu bon. Mais kiy weeraate nag, boo defee lu jar weer mu weer la. Waaye en tout cas muy moom muy ñëpp, doomu aadama dañ koy suturaal. Nit nag boo defee lu ne weng war nañ la mën a suturaal, mais lan mooy ndeyu def lu ne weng? Foofu la problème bi ne. Lu tax ngay def lu ne weng? Sa yaay di jullit, sa baay di jullit, sa maam di jullit, sa famille nga judd ci askan wu baax. Da ngay gis ku bokk ci famille bu baax ñëw yàq famille bi. Da ngay gis ku judd ci ay gor ñëw jaxase famille bi. Mais alors lan moo xew? Kilifa diine yi wax nañ ba sonn, ñi baax wax nañ ba sonn, mais akan doomu aadama nag bu demee ba mala gën ko fa Yàlla war naa defaru.
Waaw Aka, dañ la bëgg a laaj ndax xam nga Adamo mi nga xam ni fan yi mooy def buzz ci net bi, ndax xam nga ko, ndax yaa ngi koy suivre?
Waaw, non, mooy def buzz ci ñu bon. Adamo xaw ma ko, xaw ma, mais dama ne ku def luñ lay weeree bañ weer la, yaa ko teg sa bopp. Waaye doomu aadama dañ koy suturaal. Waaye ana ndeyu def luñ lay weeree? Adamo moom mi ngi xaar ku def lu bon mu weer la, mais ñiy def lu bon ñoo may Adamo lu ñu wax, mais ñiy def lu baax Adamo waxut ak ñoom. Mais Adamo aussi dama koy conseiller gën ko dolli pour mu gën a respecter ay parolam, pour mu gën a am sutura te xam ne wala xadd karab naa ba ne Adama la Yàlla wax. Mais nag man ñi may gën a condamné mooy ñi nga xam ne dañoo mel ne daal dara safu leen quoi, lu leen neex def, amatuñ sutura, xamatuñ ñooy kan, mais xamut da ngay dem ba doo xam ban àdduna nga nekk.
Waaw, ni ko Aka waxee am na solo. Nit moom da nga war a xam sa bopp, ndax internet bi instant bii nii netut, loo def mu ngi fi 10 ans. Waaw, bu ñu jugee ci loolu nag, Aka, dañ lay laaj tey, dañ la fekk tey Jëri Jëri studio, nga fekk ñu fekk la fi ngay préparer lu garaaw. Lan moo fi sa tànk tey?
Waaw, morceau bii dama ko génne pour àdduna bi yëpp, te bu paree gars yi dinañ xam ne pare na. Mu doon morceau bu moo xam ne nii bëgguma sax, dama bëgg mu doon surprise ci gars yi, ndax man bu ma àdduna yëpp ràññeewut it, fu ñu ma tuddee rek dinañ xam ne tudd nañ ndaanaan. Loolu la Yàlla def. Waykat baa ngi nii toog, te bu li génnee dinañ xam loolu incha Allahu rabbi.
Waaw, est-ce que mën nañ xam tamit ndax morceau bi si lan lay wax?
Morceau bi li muy wax mooy fi àdduna bi toll, mbon gi, baax raar. Yaa ngi may dégg, kenn xamatul mooy kan mooy kan wala kii mooy kii. Morceau bi ci loolu lay wax.
Te loolu incha Allah bientôt dina pare, ñu jox ko askan wi, ndax ñun bu ñuy musique pour sunu poos it, dañuy musique pour askan wi, parce que fii la ñu dëkk, fii la ñu yaroo, fii la ñu fekk mag ñu baax ñi, macha Allah. Yaa ngi may dégg, maanaam àdduna bi changé wul, nit ñi ñoo changé. Suuf changé wul, asamaan changé wul, nit ñi ñoo changé. Jamono mësul changé, nit ñi ñoo changé. Loolu il faut que mu leer. La fi maam yi bàyyi woon démb ba tey mi ngi fi, te bu morceau bi génnee loolu lay wax, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Kon morceau bi nañ ko xaar ñun ñëpp, fas yéene ko déglu, ndax Aka moom lu mu woy rek it la, lu mu génne gars yi mu neex leen. Waaw Aka, léegi nag dañoo bëgg nag nga may ñu dara ci Jeri Jeri TV, ñu féexalee ko suñu xol, tëjee ko.
Jërë Demba, jërë Demba, jërë Demba nga mbey saxayala mbaay mi dun balaak mi dun bala koddo bala koddo maani mbaay jërë jërë Demba nga mbey saxayala mbaay mi dun balaak mi dun bala koddu bala koddu maani mbaay jërë jërë. Gaay, lu bees tàq mi ngi génn kaaw, nañ ma xaar rek yow.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.